Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar, waaye di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi nag, ñuy am mbégte ci saa su ne bàyyi ngeen ñuy bàyyi xel, waaye am mbégte nag ci jataay bi nga xam ne dañ ciy faral di ànd ak yéen, muy Greffigeuse. Loolu nag, bu ñu ko déggee, tur la woo xam ne xëy na ci làkkum anglais la ñu ko wax, waaye li ñu ci jublu mooy jataay bi nga xamante ne bii dañ ci waxtaan lenn ci jaar-jaari gaa yu baax yi nga xamante ne bii liggéey nañ ci àdduna, liggéey ko ci Afrique, rawatina Sénégal, lu rëy loo xamante ne bii saa su nekk dañ cee war a mën a roy di ci jàngatee lu bëree bëri, muy loo xam ne bu ñu ko defee itam lu bëri ci jafe-jafe wala gàllankoor yu doon feeñ ci xat-xati jamono mën na fee tuxoo. Loolu nag moo tax tey jii ñu tàmmoo waxtaanee kenn koo xam ne bu ñu ko waxtaanee, waxtaanee nañ lislaam, bu ñu ko waxtaanee, waxtaanee nañ ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, mu di Serigne Mamor moom Soxna Jaara Buso, muy Serigne Mamor Jaara. Kon ñu ànd ci nag ak koo xam ne nii bu fi teewee ci fànn googu war na fee teew, ndax njëkk niñ koy njëkk a présenté sax, kenn la koo xam ne nattablu nañ na kenn nattableetul xam-xamam ak ay gëstoom ci lislaam, waaye ci diine, rawatina itam ci yoonu murit, mu di sëriñ Mamor Mbàkke. Xamle diine, ñenn ñi naan xam sa diine, ba tey sëriñ Mamor Mbàkke la. Waaye mu nekk koo xam ne itam bu ci waxee war na ci mën a wax, ndax ci la bokk. Sëriñ Mamor Jaara mi nga xam ne tey moom la ñu jagleel jataay bi, moom moo meññi sëriñ Mor Soxna, mu meññi sëriñ Jili Gànnaar mi nga xam ne sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine mi toog tey, suñu juumul sax moo mag ci ak njabootam. Kon sët la ci sëriñ Mamor Jaara. Waaye yemul rek foofu, li olof yi di wax bete bete wala li ñuy wax bete bete rek, mën nañoo yem ci tur woowu moom la, ndax boo xoolee ci wàllu waajuramu jigéen tey jii, boo ko toppee yaa ngay àkk ji ca maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xamante ne bi mooy borom dërëm ak ngërëm. Kon loolu doy na sëkk, yaakaar naa bu fekkonte ne lu ñuy tiitaroo la, ndokk bañ ko deful sax, waaye bu doon lu ñuy def doy na sëkk. Kon nag laataa ñuy gën a sori ci waxtaan yi, du ñu def rek lu bàyyi ko mu nuyu mbokk yi, ñu soog a dellusiwaat nag tey ci jëmm ju sell ji nga xam ne tey jii ci lañ fas yéenee jukki rek lum néew néew ci ay jaar-jaaram, barkeeloo ci ngir mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci jataay bi ñuy jagleel mag ñu baax ñi. Sëriñ, bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi nuyu boolem mbokk yi ñu topp yépp ci seen site alazhartouba.com, di leen ndokkeel ci weer yu tedd yi ñu nekk, nga xam dafa bokk ci al ashhurul xurum, weer yi gën a warmal. Tàmbalee nag ci ñaan Cheikh Sidi Muxtaar mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko bam àggale mboolem ay naal ak mébétam yi mébéte Sëriñ Tuubaa, ñaan ko njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Dee nuyu Sëriñ Moor ci dalal gi nu dalal itam ci jotaay bi, di ci am mbégte it, ndax liggéeyal Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa, képp ku la ca woo rek sa ku lay dimbale la. Ku ñu am mbégte kon ci dalal gi ñu dalal, ñu waxtaan ak ci jëmm joo xam ne waxtaanee ko it seen duñ ci ngëneel ak barke, muy borom saam ni nga ko waxee.
Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, ñu koy gërëm bu baax a baax ni mu ko waxee rek, di ko sant itam ci jàppandal gi, ndax kenn ku ne xam na ay xat-xatam ak fi mu toll ci wàllu niñ ko yittewoo ci jataayu murid yi ngir waxtaan xamle diine, waaye xamle jaar-jaari ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag mu sedduñ cër boo xamante ne bi xëy na xajal nañu ci ak jotam, kon ñu koy gërëm bu baax a baax, waaye lépp rek mu jublu ci liggéeyal Serigne Touba comme ni nga ko waxee. Niñ ko waxee woon, bokk na ci sababu jataay bi mooy gaa yu baax yooyu ñuy fàttaliku ngir mën a xam seeni jaar-jaar ak itam seenu dund, seenu doxalin, ba gën leen a mën a roy, waaye gën a xam itam lenn ci ñoom. Sëriñ bi, tey ñu tàmmoo tànne waxtaan koo xamante ne bi moo di sëriñ Mamor Jaara. Bañ nañ ko ba sax dañ koy dàkkantale soxna Jaara mi nga xamante ne bi mooy waajuram, muy sëriñ Mamor Jaara.
Ñu bëggoon rek laataa ñuy dikk xëy na ci ak dundam ak lenn ci ay jaar-jaaram, ñu wax ñu rek ak feeñuk jamonoom njëkk ñu soog a ñëw ci li ci des sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor. Borom Saam moo waxtaane ko mooy waxtaane Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla go leen boole, boole gu leen Yàlla boole lépp, ndax ñoo bokk wenn waajuru góor, bokkit wenn waajuru jigéen. Soxna Jaaratullaahi Maryam mooy waajuram, ni nga ko junjee léegi, ñu di ko ko dàkkantale. Sëñ Mor Anta Sali di waajuram wu góor. Mu ganee àdduna Mbàkke Bawal ci atum 1850 ci li gën a siiw, donte taarix moom danay faral di am ay wuute.
Waaw.
Waaye li gën a siiw, gën a mu ñu gën ko jotoon mooy 1850 la gane àdduna ci Mbàkke. Bi mu ganee àdduna it waajuram tuddee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mook Sëñ Tuubaa ñoo bokkoon fu ñu ganee àdduna, muy Mbàkke. Sëñ Tuubaa 1853, nga xam ne ñetti at la ca tekkoon Seexul Xadiim ñëw jamono. Mu féeteek mag Sëriñ Tuubaa, ñu bokk lépp. Mbàkke googu it nga xam ne fa la ganee àdduna it, day jamono joo xam ne seen waajur boobu mooy borom Mbàkke, muy sëñ Mor Anta Sali, moo tax ñu daa wax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Waaw, ku masaan yilif Mbàkke rek sëñ Mbàkke lañ Waaw, moo tax borom Saam sax bi mu yilifee Mbàkke, bari na ñu ko tuddee ñoo xam ne sëñ Mbàkke lañ leen di wooye.
Sëriñ Mbàkke, waaw. Comme ni sëñ Tuubaa moomee Tuubaa ñuy wax Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa mi ngoog noonu la, waaw. Fi ne sëñ Mbàkke Madina, xam nga sëñ Mbàkke lañ koy te sëñ Mor Jaar lañ ko tuddee.
Waaw.
Sëñ Mbàkke Faadum Seex Ibra moom lañ ko tuddee. Sëñ Mbàkke Jenn moom sëñ Seex Sa Jenn moom lañ ko tuddee. Boo day def ko moom Mbàkke rek. Kon moo tax bo yooyu yem na sëñ Mor si moo moom Mbàkke, ndax moom ndax ku mag moom la woon, te boobu moo mag. Moo waroon ñoom ñaar ñu gane foofu
Loolu baax naa leeral.
Waaye gannaaw bu ñu ganee àdduna nag, moo Seexul Xadim ndir su gàtt rek la ca la bàyyi ko foofu nag, dem xuru Mbàkke, nekk fa ak ñoom ab diir, door faa jóge dem Poroxaan. Kon daal noonu la ganee àdduna, ci at moom la ganee àdduna foofu ci Mbàkke itam la ganee àdduna.
Jërëjëf sëñ Mamor, ñu lay gërëm bu baax. Kon loolu leer na yaakaar naa ci fi nga xamante ne bi fa la sëriñ Mamor Jaara moomu feeñee jamono, muy Mbàkke Bawol. Gannaaw loolu itam bi mu feeñee jamono, ndax kenn ku xam fi li ñu dégg ci taarix ci ki nga xamante ne bi moo di sëriñ Momar Anta Saly moomu, ñu fonkoon Alxuraan lañ, waaye tamit daanaka diine lañ fi nekkaloon. Fi mu jaar ci wàllu gëstu xam-xam.
Waaw, ku ne xam na doomi daara la, ni nga ko waxee. Ndax sëñ Mor Anta Sali ci jamonoom, daaraam suñ ko doon natt jamono ji université lañ koy tollooleel. Ndax mag ñi dafa am nuñ doon jànge, mooy dañu bu dee xam-xam naxwu ñu ne seen diw moo ca man. Suñ nee arut ñu ne kon naa ko jàng ci diw ndax moo ci sut. Su dee balaax ñu ne sëñ diw moo ci sut, naa ko jàngi foofu. Nga xam ne dañu seetloo xam-xam, kenn ku nekk ak xam-xam ba nga gën a siiwee. Sëñ Mor Anta Sali nag ci farloom bi muy jàng, maanaam fànn gone kacaaraw day dem ci moom jàng ko fa ba géeju ca, jóge fa jàll ci borom beneen fànn ba nga xam ne fànn yëpp daje na ci moom. Nga xam léegi na nga daan def fànn sang nga jàng fee, fànn sang jàng fee, léegi boo ñëwee xasee ñëw ci daara dootu dem fenn ndax fànn yëpp moom mën nga fa fekk. Sëñ Mor Jaara ganee àdduna kon ci biir daara jooju. Waaye nag bi mu ganee àdduna, sëñ Mor Anta Sali da ko féeteel nijaayum sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi soxna Jaara ñoo bokk seen ñaari waajur. Sëriñ Bousso bi moo ko féeteeg mag. Waaye Maam Mor Jaara sëñ Mor Anta Sali da ko séddee sëñ Bousso bi. Moo tax bi matee dal moom da ko jébbal, moo ko dalal, jàng ko Alxuraan ba mu wattu ko wattu yin wu rafet, mu jàngalal ko boppam xam-xam ba mu géeju ci. Nga xam ne Alxuraan déggoon na ko déggin woo xam ne xam ko xamin woo xam ne yéemi woon na ci ba ci ay jamonoom sax. Kuñ masaan tagg ci Alxuraan, dañuy wax ndax seet na Sëñ Mor Jaara bam seet ko.
Bam nangul ko, waaw.
Nga xam ne ko denc bam nangul la nag, ñu door nangu sag man Alxuraan. Noonu Sëñ Musaa Ka di junjee ca marsiya Sëñ Mbàkke Buso ba, di wax ne ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku Alxuraan ju ànd ak barke. Ak Sayxu Mamar Jaara moo leen tooral boobee ko fii kang fóori moo lay seetal. Ma nga tare fa Sayxu Mamar Jaara tër bi yow fa Bàmba moo rëy dara. Kon mën nañoo wax ne njàngum Alxuraan ak xam-xam lépp ci Sëñ Buso bi la ko jàng, te xam Sëñ Buso dafa nekkoon ko fees dell ak xam-xam gannaaw ci rub Yàlla bi, ndax lay tegte ci rub Yàlla am rek moom bi mu laataa samp kër Dafa ñaan borom disoo moom ba ne ko bala maa samp kër nga may ma doom ju ma jur muy wali muy góor a jigéen.
Est-ce que moom sëñ Bousso bi
Ba sun borom moom Sëñ Buso ba suñ borom may ko loolu mu door samp kër.
moom mooy waajur sëñ Mbàkke Bousso.
Mooy waajur Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso bokk na ñi Sëñ Mor Jaara jàngal. Kon dafay tegtal ne kon léppam xam-xam soobu woon na ca ba géeju ca lool, waaye génn nag daara Sëñ Buso bi fa lam sàkk lépp ci la ko.
Nga xam ne pour mën a gën a dëggal sax mën gu sëriñ Mor Jaara mën alxuraan ak yeneen yu nekk ci biir. Sëñ Bousso bi moom wax nañ ne ay jamono suñ borom nanguloon na ko ne li fekk mi ci kaw suuf du yëkkati benn tiis di ko teg ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa, muy xeeti nattu yooyu.
Waaw, loolu dafay tegtal cërub Yàlla bi ba tey. Ndax bokk na ci ba mu diisoo yoon saa suñ ci war a yanu yan bi ngir sàkku la muy sàkku, bokk na ci sart yam ko wax mooy li fekk yaa ngi Tuubaa nattu bi du ñëw, ndax Tuubaa ñaan nga sunu Borom mu aar la ko ba aar na ko noppi. Ñaari mooy seen ndijaay ji di Sëñ Buso bi.
Est-ce que.
Kon dafay tegtal ne kon cërub Yàlla bu mu am ak ijaaba bu mu amoon nga xam ne lépp lu sun ñaan def te loolu lépp na cërub Yàlla xam-xama koy jiitu. Dafa xam la mu war a xam, waaye nag jëfee xam-xam ba sunu Borom jox ko cër bi mu ko jox. Kooku nag moo yar Sëñ Mor Jaara, lu ne ci moom de moo ko ci def.
Est-ce que waaw, loolu rek kon doy na sëkk tegtal, ndax dañuy wax ne sax am na mag ñu baax ñoo xam ne ba mu sànnee diwa baax wala diw mel na nangam, ñu laaj ka ko yar ngir mën a nangu loolee ndax wér na am déet.
Waaw.
Waaye ci kaw loolu nag, gannaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar, bokk ci Soxna Jaara ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali, gëstu itam alxuraan ak lépp loo xamante ne bii xam-xamu diine la ci Sëriñ Bousso bi moomu ak yeneen gëstu yu boppam ak xëy na li suñ borom dëxañ ci moom, digganteem ak ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nag lañ bëggoon nga mosal ci tuuti, ndax ñoom ñaar comme ni nga ko waxee léegi kenn lañ du ñaar, koo ci waxtaane waxtaane nga morom mi ak yu bëree bëri yoo xam ne daal aju na ci biir, ndax yàgg nañoo dégg ne ku tedd ki daana wax ne boo ko liggéeyalee moom Sëriñ Mor Jaara ñeenti fay dana lañ ko ci warlul, muy fay gum lay fay, waaye moom ku tedd ki fay la, yonent bi salallaahu alayhi wa sallam fay la, suñ borom fay la. Nga xam ne loolu kon mën naa dëggal rek ni nga ubbee jataay bi. Ñu bëggoon kon nga xuusal ñu tuuti ci fànn googu.
Waaw, sunu Borom ni mu leen boolee ñu bokk ñaari waajur muy góor jigéen, noonu la leen boolee ci seen mbir yépp. Niroo ay jikko, niroo ay doxin, niroo aw melokaan. Sunu Borom nag ku ne xam na ne dafay tànn ak jaam defal ko ci coobareem lu mu defalul keneen. Tànn Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy rakk ji defal ko lu mu defalul kenn. Loolee Sëñ Mor Jaara lañ ko yare muy ku fees dell xam-xam, yar ko ci jikko ju rafet, yar ko ci ngëm gu Yàlla, ngëm Yàlla gu wér ba jikko rafet na ci moom. Bokk na ci jikko rafet mooy lu Yàlla dogal nga nangu ko.
Est-ce que.
Bokk na ci ñi nangu dogalub Yàlla. Ndax nit ki saa boo xamee ne nit Yàlla dogal na dara moo am lu ko cee naqari mbaa lu day mel ni kon léegi gëmatu dogalub Yàlla. Te lool ci dayub ñaawe teggin sa diggante sa borom la bokk. Te moom sori woon na foofu. Bi Yàlla defalee Sëñ Tuubaa li mu ko defal, ndax moom daa wax ne Sëñ Tuubaa de xar baax la, waaye nag yaafu suma.
Est-ce que.
Yaafu suma mooy fa mu war teg tànkam teg na ko fa, waaye sunu borom nag moo defee coobareem. Sëñ ma dem yit daana wax loolu moom jaar daa wax ne xam-xam ci borom saam la yam, rafet jikko ci borom saam la yam, ñamek njaboot ci borom saam la yam, Sëñ Tuubaa na day xar baax.
Waaw.
Boole googu mu leen boole nag sunu borom tax na it nangu gim nangu dogal bi Yàlla tax na mu teel a wane Sëñ Tuubaa ak li Yàlla def ci moom. Sëriñ Xabibu Mbàkke imaam daana nettali di wax ne Sëriñ Balla May da ko nettali, Sëriñ Balla May daa fekke jotaay ba bi ñu door a sañc Tuubaa, te Tuubaa metti lool, jafe-jafe yi bari, tiis wi, ndax ña fi nekkoon boole woon nañ, daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Ndax ku ne xam na ne saa buñ mësaan xëy, kenn ku nekk dañuy tibb benn tibb pepp jox la, pepp moo xam ne basi lay doon wala saañu, nga yëy, soo noppee ñu xelli kubéer sot la ci ndox jox la nga naan, bala nga ko amaat waxtu desuwaat ci suba sa. Te du leen tee dem ca tool ya di bay, di gor, di taxan, di def liggéey metti yëpp ci la ñuy yenn ba jant so. Su jant soyee ba ñëw ci kër gi du tax ñu noppalu.
Est-ce que.
Buñ jullee gee ba noppi dañuy defi géew, ñii di jàng alxuraan, ñii di sikkar, ñii di jàng xasida, ku ne na ci dara ba mu guddi lool. Su guddee lool ñu door a noppalu, Door a tëdd, suñ tëddee suñ ne gam-gam sëñ bi fekk leen fi ne jóg leen liggéey àdduna la xëju fi. Mettit woowee nag bañoon ñu yokkat tax na genn ngoon sëñ Mor Jaara ne buñ sëlmalee takkusaan dama soxla ñëpp.
Est-ce que
Ñu yégle ko bañ sëlmalee takkusaan ba ñëpp daje. Mooy leen dama leen bëgg a xamal tuuti rek. Mooy li ma leen xamal mooy kii ngeen àndal du caageen def leen fee dajal ba noppi doo di wutu nit lum leen añale ëllëg.
Est-ce que
Waaye lam leen nar a añale ëllëg da koo liggéey ba téye ko ci loxoom doo leen dajale. Kon na ngeen yokk seen pëstéef te gën a góorgóorlu.
Est-ce que
Loolu ba nga koy wax boobu yoonu murit ci ay boobu da nga leen di wàññi. Ay benn benn la. Muy njëlbeenu Sancu Tuubaa nga xam ne yoonu murit ku ne xam na ne asasi la sosu muy 1301, 1306 la Sëñ Tuubaa gañ sëñ nga xam ne yoon mi ngi ci juróom-benneelu at. Bi nga xamee ne nag lu jiitu loola it, lu jiitu Sëñ Tuubaa di sanc Daaru Salaam sax waxuma la ak Tuubaa.
Waaw.
Bi yoonu murit di soso door soso xam nga assasine la soso.
Waaw.
Ci biir asasi at mi bi mu laataan jeex ci la Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke.
Waaw, ay 1883 yooyu.
1882 3.
Jàpp 3, waaw.
Waaw, diggante boobu daal la waaw.
Nga xam ne bu ñu jugee Mbàkke Kajoor, kon Mbàkke Kajoor la ko taxawale.
Waaw.
Gannaaw bi dafa jóge rek daal di ñëw Mbàkke.
Waaw, bi at mi laataan jeex nag la ñëw Mbàkke waaw. Bi ñëwee nag sëñ Mor Jaara woote mel ni bi ma la wax léegi. Nekk bu ñu jullee waxtu sàngam ba noppi soxla naa ji daal waxal sëñ bi ne ko dama laa soxla wala yooyu it. Bi ñu sëlmalee ñëpp daje mu ne sëriñ bi dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a te gent.
Est-ce que
Ndax xam nga Mbàkke sanc nañ ko ay yoon yoon mu gent. Mu ne ko dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a te gent. Sëriñ bi ne ko kon damaa defe ne dañoo war a woote jàng ay kaamil da ci jàkk jàng ay kaamil ñaan. Borom saam ne ko loolu de mooy li mag ñi daa def. Su fekkoon la mag ñi daa def rek la kon duma la laaj damay santaane nañ def nangam. Waaye dama leen yow mi nu gën a jege sa borom dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a te gent. Sëñ bi door a nangu def ci xasida goo xam ne at moom xasida googu la ñu gàmmoo. Mooy gàmm gi wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan xaadile fawxuma fi talsasi. Kon lépp day wane ne rek kon nangu na ne moo ko gën a jege yàlla. Nangu na ne am na cër bu yàlla bu mu amut. Tax mu jox ko ba mu sëkk. Ànd ak loolu sëriñ bi it ku ne xam na ne sharia du ci bàyyi dara. Te la sariya santaane mooy ku la mag ku ne sa kilifa. Gannaaw ñoo bokk ñaari waajur te moo ko mag. Mooy mu jox ko cër boo xam ne jox ko ko kenn. Teg ko fu mu tegul kenn. Màggale ko nu màggalu kenn. Moo tax sax ñeenti pay yooyu nga wax ca la ko waxe woon. Wax ne man maa waroon summi ko di ko liggéeyal.
Est-ce que
Ndax mooy sama kilifa. Gannaaw ne sun borom teg na ma liggéey boo xam ne gàllankoor na ba loolu mënuma ko. Kon ku ko randal bant mën nga ko defal. Kon ku ko liggéeyal ku nekk warul naa la ci ñeenti pay. Yàlla sun borom dana la fay. Yéen du saa sun dana la fay. Man dina ma fay la moom it as goral te am na pay dana la fay. Ci boole googu it daana ci wax wax yu bare bare bari ci borom saam. Daana ko wax ne yow de am nga loo xam ne kenn amu ko. Mu ne ko loolu de doy na waar lool, loolu mooy lan? Mu ne ko fii nu toll de, fi ma waxee la àddina di yaatu yaatu yaatu, man dong la sama borom di déglu. Lu ma ko wax dana ko def. Waaye man it la àddina yaatu yaatu yaatu, yow dong laa ci déglu, la ma wax ma def ko.
Est-ce que
Ci boole googu itam mas na ko woolu njaareem moom sëriñ bi. Sëriñ bi ci war ma jooju bu ko masaan di woolu, da koy da bu ko woolu ba mu ñëw day xam nañ ko dala barab sàngam. Bu ko dalee sëñ bi jóg fekki ko. Lépp mën a sàmm kilifteef gi. Bala ko fa yóbbu day lallu. Ñu lalal ko laltaay ya yell ci moom. Waaye Sëñ Mor Jaara daaw ci mas daaw ci nangoo toog.
Est-ce que
Su ma sañee dañ koy geng kenn ku nekk sa morom toog ci ba dañ koy mujj toog ci su seq ko. Bi mu ñëwee bi mu agsee fekk ñuy am xasida ko sëriñ bi door a bind. Muy xasida ko tudd Minanul Baaxil Xadim. Mu tàmbalee ci barra anil baaqi minal amraadi wa kaba man ankar bi intiraadi. Bi ko sëñ Mor Jaara gisee daal di xool bopp bi rek daal di koy tari te fekk sëñ baa ngi ko doo tari fendeegul baax sax. Loolu nag yéem leen lool ñu ko waxtaanee ba wax ji àgg ci sëñ bi. Sëñ bi ne leen kooku mbaa du foofu rek ngeen toll ci moom.
Est-ce que
Ndax xam ngeen nu ma demee ak moom? Ñu ne ko déedéet. Mu ne sama digg ak moom de dafa mel ni Ñaari doomi baay yoo xam ne seen waajur da leen yónni. Neen dem leen ci seen baay di su ngeen demee ngeen ne ko nangam ak nangam. Suñ demee nu ñuy def ñu delloo ko laaj bi. Mu ne kenn ka day wax ka ca des ne cell. Mu ne kane cell day bu kii waxutoon mën naa wax yoneen ba. Ne sama mbir sama digga ma noonu la demee. Li fi man xam la fa moom la fa moom xam naa ko, waaye li fi man it ump ko. Kon loolu day wane boole gu leen Yàlla boole. Mas naa yónni nit ci moom ne ko demal wool ma Sëñ Mor Jaara. Mu ne bërit bay dem mu woowaat ko mu dees, mu ne ko kooku ma lay yónni ko daa am nuñ koy wooye. Ne ko bul dem rek ne ko wuyul sëriñ bi. Waaye soo demee danga koy nuyu toog bam ne la bam laaj la lu doon say tànk. Soo la laajee it bu ko ne wuyul, waaye danga koy wax ne su féexee soxla naa ko.
Est-ce que
Su jógee bay ñëw it bu ko jiitu di waaxu ba mel ni dama ko yàkkamti. Loolu lépp day wane war ma jum ko joxoon. Kon seen diggante kenn ku nekk daal lay sa cërum morom jox nga ko ba ma sëkk. Moom Sëñ Mor Jaara daa wax ne bindee fi liñ bëgg xëjut ci seen bopp muy xam ma xam Sëñ Bàmba. Niñ ko xamee ni lañ muy umpale ba kër bis penc. Daana waxee ne su ma dul dara it maa ngi ci diggante yaari dara, muy diggante Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara.
Est-ce que
Kon lépp day wane rek kon seen diggante nu mu meloon ci boole gu leen Yàlla boole. Sëriñ bi mag ko ba noppi mu jébbal ko boppam. Nangoo doonu taalibeem. Waaye sëriñ bi it wala wëlbati ko delloo ko cër ba ngir xam ne moo ko mag te mooy kilifaam. Tax mu teg ko fa mu ko teg. Njabootam comme masaan gërëm it ci taalibe yi ñu ci bari dana leen yebal ci borom saam. Bam ñu amaat fa diir ba mu gërëm leen, mu door leen wàcc. Loolu day wane rek seen diggante jaxasoo gum jaxasoo.
Ñu wax ne tamit ci njabootu ku tedd ki sax am na ci ñoo xam ne xamlu nañ loolu ñuy wax xam-xam ci jaare ko ci Sëriñ Mor Jaara ba lim ci ku mel ne Cheikh Amadou Fadal.
Waaw, dëgg la. Cheikh Mamadou Fadal, xam nga bi muy dem ci géej gi, dafa booba ñoom ñaar rek ñoo ciy mag. Ñoo wala ñoo ci tane. Ak sëñ Baara. Mu jox leen Maam Cerno mu dalal mu tàmbali leen am njàng. Waaye bi mu jàngee ci Maam Cerno ba noppi nag la ko Sëñ Tuubaa joxaat borom saam. Mu am fànn yu mu ko jàngal. Bokk na ci tafsirul Qur'an ak xam-xamu tawxiid. Sëñ Fallu daa wax ne maanaam bi ma ñëwee si borom jàngalaat na ma Alxuraan jàngalin woo xam ne ma xamee ko xamin woo xam ne képp koo xam ne képp ku dul koo xam ne ka ma joxe moo la joxe jox la ka ma jox, xam naa ci Alxuraan ci ay sew sew ak xóot-xóot loo xam ne xamoo ko.
Est-ce que
Maanaam ku dul kooka rek xam naa ci Alxuraan loo xamut. Nga xam ne jàngalaat na ko Alxuraan jàngalin woo xam ne xam na ci ay xóot-xóot ay sew sew yoo xam ne nee na ku dul ka ma joxan moo la joxe jox la ka ma jox rek, xam naa ci Alxuraan loo xamut. Moo tax bi mu koy tabaxal jàkk ci Mbakke, moom sëñ Fàllu, bi mu ko tabaxal ba mu àgg ba mu koy ubbi si dafa wax ne li tax ma tabaxal ko jàkk ji de mooy ndonga lu nekk dafa amel sëriñ daaraam lu ñu tuddee àllarba, ndax xam-xam yi gën ci xam-xam moo ma ko jàngal, muy tafsirul Quran ak xadis ak tawxiid.
Moom sëñ Fallou. Àllarba.
Tawxiid ak tafsirul Quran ñoo gën ci xam-xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko. Am na fu muy wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa ba'dahu tafsirul qur'ani summa al xadiisu xaalihu daymani. Nee na xam-xam yi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, su jàllee xam-xamu alquran, su jàllee xam-xamu xadiis. Neen ñaar moo ko jàngal. Man nag te gis naa ne amul luy gën a sedd xolam ci àllarba ci ma tabaxal ko jàkka, ndax julli doo nga doon mbiram.
Est-ce que
Kon moo tax mu tabaxal ko jàkk. Kon bokk na ci ñi mu jàngal, wala boog moo ko jàngal li ëpp ci li mu jàng. Ñi ci des nag dañoo doonoon xëy na ay tut tànk ci moom.
Waaw.
Sëñ son bu da wax na ne mas na ko gis benn yoon, mooy bi muy daal Alxuraan Sëñ Tuubaa dafa nañ ko yóbbu ci borom sax mu ñaanal ko ba noppi, mu yóbbu ko ñaanal ko, ci la ko mos a gisee. Moo tax daana ko misaal ci na mel ak yu mel noonu. Dafa woon ne kon Sëñ Tuubaa am na doy la woon na ko ci lu bare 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 bare.
Jërëjëf Sëriñ Mamor Mbacke, xamle diine wala xam sa diine, tey ji moom la ñu àndal ci jataay bi ñu dippee jaar-jaar yi mag ñu baax ñi. Gannaaw loolu lépp nag mën nañ cee jànge lu bëree bëri, ndax wax nañu ndorteelam, Ci zaahir wax itam ni nga xamante ne bi fa la jaar ci wàllu gëstu xam-xam, waaye ni mu kenn la woon ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, yëkkatiwaat lépp jox ko ko, mu nekk lu am solo loo xam ne mënees na cee jànge ak taalube. Waaye nag mu nekkoon koo xam ne wax nañ ko fonkoon jaamu Yàlla la, ndax ci suñuy gëstu ay jamono doon nañ gëstu ci Mbàkke, ñu xamal ñu sax benn màkkaan moo xam ne nii fa la daan naafila guddi gi, waaye Alxuraan itam wax dëgg Yàlla moom la defoon wéttalam. Ñu bëggoon loolu rek nga dikkaat ci tamit ngir mu nekk ab soññee ci ñi nga xamante ne bi xëy na mooy seen royukaay.
Waaye jaamu Yàlla moom neexu cee jot. Ndax Sëñ Tuubaa mook Sëñ Mbàkke Ibra la waxoon ñoom ñaar rekk ñooy ñi dund ba faatu yóbbuwuñ bor, yóbbuwuñ bàkkaar.
Est-ce que
Maanaam lu leen war seen digg seen borom def nañ ko ba mat, lu leen war seen digg bi def nañ ko ba mat. Jaamu Yàlla la ci gën a yéeme mooy 100 rakka la daan naafila guddi gu nekk, yoo xam ne kaamilu Alxuraan la ciy jeexal.
Est-ce que
Kaamilu Alxuraan lay séddale ci 100 rakka. Dama wax ne 100 rakka moom su fekkoon jàngoo ci dara sëgg ak sigi képp la, maa la ca ne ci coono ak la muy jël ci temps, waxuma laa nag nga di ci jàng kaamilu Alxuraan, ndax daanaka la ëpp ca guddi ga naafila ga moo koy jël, daanaka ci lay fanaan. Dem na ba sax teg boppam loo xam ne lislaam tegu ko ko, ndax bi mu demee ba nga xam ne ak mag mi ngi tàmbali feeñ ci moom ba taxawaay bi mu di ko tële, dafa mujj ak buum la takk ci kaw gay di ci jafandu su taxawee su taxawee.
Waaw, waxoon nañu. Est-ce que
Nga xam ne day lislaam moom boo demee ba tële dalay digal nga taxaw wéeru ba àgg ci gàpparu julli sax may na ko ba tëdd julli, waaye mënatu ko, waaye teewut nag muy toggo ci muy toggo loo xam ne day wan rek fi mën a fa mu teg jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag yemul ci sëgg ak siggi rek ak julli, ndax jaamu Yàlla dafa yaatu. Bokk na lim gënoon a fonk ci jaamu Yàlla mooy joxe aw ñam. Xam nga Sëriñ Tuubaa nga xam ne wa luqmatan tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa alfi jaami'i. Benn tibu ñam boo jox ko xiif mu jariñoo ko moo gën tabax junniy juma. Tax na joxe ñam moom mu yoon ci noo xam ne kenn daw ci àgg, ndax am na dépasse boo xam ne da koo jagleeloon dëkk bi lu bokk rek dépasse su këram. Bi set dana rey ab gàtt, defar ay cere boole ko moom ngir wa mag ñëpp su ngoonee këram la ñu daje si, magi Mbàkke yi. Mu jox la ñu reer ba suur, waaye du leen bàyyi ñu reesal ko ci nelaw. Suñu reer ba àgg da leen jox ay dog, xam nag ma am dog bu mu la jox boo xam ne ca ngay fanaan ci biir këram. Suñ ca nekkee ba waxtu njël tasanteeg mu àggal bu naafila mu ñëw nag, bu fekk waxtu jege la des ci waxtaay mu waxtaan ak ñoom ci seen digg seen boroom ak waar leen ci diggante gaa yu baax yu mel noonu ba waxtu julli jot mu jiit leen julli ñu tasaaroo ba ngoonati. Loolu sax xalaat na ko nga xam ne amul jëlal benn bis. Ba ci guddi gu ko mujj fekk jamono def na loolu.
Est-ce que
Def na ko ba àggal ba waxtaan ñoom ba ne dem leen waaj ñu julli, daan guddi gi moom neenut, dem leen waaj ñu julli, ndax dem waaj fa mu doon toogoon di waaj foofu la ko suñu borom jëlee.
Est-ce que
Kon day wane ne kon dafay jaamu Yàlla ba ni ak dundam jeexe. Doy na sëkk rek la ko Sëñ Tuubaa seereel. Kere bi mu génn àdduna bu ñu ko tàggee dafa wax ne lawlal qur'aanu wal xadiisu wa masaalixul mu'miniin maa bit fi dunya laylatan waahida. Su du woon ak
Sëñ Tuubaa moo wax loolu.
Sëñ Tuubaa moo wax loolu.
Baamtuwaat ko.
Lawlal qur'aanu wal xadiisu wa masaalixul mu'miniin maa bittu fi dunya laylatan waahidatan. Su du woon ak Alxuraan xadiis ak yittey nit ñi liggéey bi ma ci sunu Borom di liggéey la te noppeegul, bu doon ak loolu genn guddi képp dootuma ko fanaan àdduna.
Est-ce que
Ndax wax Sëñ Mbàkke bu su nekkoon na nga ko taxawu ji, ndax booba jugoon na sax neen sax waajoon na ba yabal Sëñ Sàmba Aminta Jóob mi nga xam ne fu ma sànni tukki mooy jiitu yor bagage yi. Yabal ne leen bañ jiitu ngir war caa topp. Door fàttali ko ne moom kat résidence surveillée la nekk, sañu te génn. Mu door dabluwaat ñooñu ñu dëppaat.
Est-ce que
Mu yéene Sëñ Mbàkke bu su nekkoon na nga ko taxawu. Ndax wax Sëñ Mbàkke bu su nekkoon boo demee ba tiim ko na nga wax ne keroog bañ tiimee Rasulullaahi ba tey ji fi ñu taxawaat tiimaatu ci jëmm ju tedd ni ji.
Est-ce que
Muy seere soo xam ne Sëñ Tuubaa ko seer la ne ko na nga ko waxee noonu. Kon day wane ne kon lam ne yóbbuwul bor yóbbuwul bàkkaar mooy amul dara lu ko Yàlla lay topp ëllëg, waaye amul lu ko bindeef yi topp ëllëg. Lool lu ko seer la mooy jox gum joxoon Yàlla boppam ak nag liggéeyal gum ko liggéeyal ci bindeefam yi.
Jërëjëf sëñ Mamoor Mbàkke xamle diine, yaakaar naa liñ ci waroon woon a wax sax bari na, waaye daanaka nag fii nga mujjee nii moom mën nañu wax ne rek doy na sëkk kon ci waxtaane jëmm ju sell jooju nga xamante ne bi moo di sëriñ Mor Jaara. Ndax xëy na li tax ma wax ko mooy Loolu yi nii ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba seereel, kenn ku nekk wala képp ku bëggoon ci lu ko tedd ki yor wala képp ku mës a liggéeyal, yaakaar naa bëgg nga seere suñu mel. Ba tax na daanaka loolu rek yaakaar naa mën nañ koo tëjee jataay bi sax. Danañ la dalalaat nag beneen jataay xëy na ci fan yi di ñëw, waaye yaakaar naa dañ lay bàyyi rek nga tëj jataay bi, ndax yaakaar naa daal lépp lu ñu fi waxaat dina am solo, waaye fii nga yem moom yaakaar naa am na solo loolu tamit sëñ bi.
Waaw, jërëjëf. Day géej moom ma di su ko jeexal, danga ca tànk rek la nga soxla. Waaye di def naa liñ ci indi dana day sëgg luñ mën a jàpp ci luñ ko mën a roy, ndax waxtaan waa ju baax loolu day jariñ, mooy lañ ca mën a dégg ci jikko mën ko caa roye. Ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye ñaan itam xalifaam bi fi nekkal di sëñ Abdoulahi Mbacké yàllay buur.
Amiin amiin amiin.
Mu yàgg fi te wér ba àggale yéeneem, ndax ko yaatu yéene la. Ñaanu ko njaboot gépp. Di leen sant yéen itam ci seen taxawaay. Ci ñi ngi gis liggéey bu yaatu bu ngeen liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi, ci jumtukaay bi. Kon ñu ngi leen ñaan Yàlla defal leen ci kàttan ak yokk ba ngeen gën a mën a yaata seen liggéey. Barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy gërëm sëriñ Soy bu Maar, sëriñ Cerno Fay mi tax itam ñuy gis liggéey bi, ñu koy gërëm bu ba di gërëm mboolem mbokk yi ñu àndal. Di leen dig daje kon ëllëg daañu àndaat ak sëriñ Mamoor mi ci beneen jataay bu am solo boo xam ne danañ waxtaan ci leneen, waaye lépp itam du génn sëriñ bi rek niñ ko fas yéene defee. Di leen dig daje kon ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.